Waaw, xam nga Diourbel fii ñun li ñu am ci ñàkk bi daanaka néew na lool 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 boo seetee ak yeneen région yi. Boo ko seetee que niveau national itam sori nañu lool fa mu yegg. Loolu nag li ko waral, ñun ci suñu xalaat dañoo yaakaar ne ragal ci la bokk, mu ragal ñàkk bi, jeexital ñàkk bi. Ñoom pour ñoom xalaat nañ ne ku ñàkku xëy na mën na laa defal ay ci sa wérgu yaram, wala nga ñàkku xalaat ci leneen. Waaye ñun dañ leen bëgg a wax ni que loolu yëpp nekkul ci ñàkk bi, parce que bu ñu jógee di leen ñàkk pour seen wérgu yaram la, wérgu yaram bi rek moo ñu tax a jóg. Donc comme wérgu yaram moo ñu tax a jóg te ñun la ko Yàlla njabootalee ñuy yor wérgu yaramu askan bi, ñu di leen ñaax itam ñu jóg xam ne ñàkk yi ñoom lay jëriñ, ñoom lay jëriñ. Parce que daan defe naa ne nit ñi ne ku lay faj du ñëw di la dugalal jàngoro nga yokk ko liggéey. Kon loolu rek moo ñu taxoon jóg ci ñàkk bi. Waaw, damay wax ne UNICEF dafa ñoo yàgg a jàppale ci wérgu yaram, parce que bokk na ci lu bari lu mu ñuy jàppale mooy war wérgu yaram yaay ak doom, xale yi xiibon yi. Boo ko seetee lu bari ci ñoom la ñuy jaar pour def yenn programme yi de récupération yi. Léegi nag ñu ñëw jàppale ñu ci wàllu ñàkk bi. Waaw, wàllu ñàkk bi li ñu ci jàppalee mooy ñu ngi ñuy dimbale pour ñu wax ak askan bi, mu ngi ñuy dimbale pour askan bi jote ci ñàkk yi, ñu ngi ñuy dimbale itam pour ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ak askan bi ñu mën a waxtaan ak ñoom. Waaw, loolu moo waral ni tey nga gis fan yi yëpp li ñu nekk ci terrain bi, ñii ànd ak ñoom ñu jàppale ñu ñu mën a wax ak askan bi, mais itam askan bi mën a jote ci ñàkk bi. Waaw, matuwaay yi ñu jël mooy yi ñu jëloon boobu ba léegi rek, parce que xam nga ne bi feebar bi commencé ba ñàkk yi ñëw ci dëkk bi ba léegi, ñu ngi ñaax askan bi ñu jóg ñàkku. Comme ñu ngi ñaax askan bi ñu jóg ñàkku nag, defe naa ne war na fekk ñun tam ñu jël matuwaay yi, mooy def fi ay dose vaccin yu bëri. Waaw, dose vaccin yooyu nag mu ngi fi, ndax yàggul dara rek ñeenti kër docteur yi nekk fi yu mag yi ñuy wax district ci région bi yépp jox nañ leen ay ñàkk pour fu askan bi soxlawee rek ñu mën cee jote. Lii nag ñuy def nii tey pour ba nga xamante ne askan bi bu jógee dinañu doyal ñàkk yi, mooy fu ñu nekk rek ñun tam dañuy xayma lan la ñu dese ci ñàkk ci suñu kër gi. Bu xamante ne néew na ba nga xamante ne nu ñu bàyyi mu ñàkk ba ñàkk, xanaa boobu day fekk rek amewul ci Sénégal gi yépp. Bu xamante ne néew na ba nga xamante ne léegi mën na sax du mat benn 10 fan wala 5 fan, dañuy dem laajtewaat ministère, te ministère loolu rek lay xaar. Waaw, askanam jot ci ñàkk bi rek moom loolu lay xaar. Kon waxtu buñ ko fëggee rek xam naa ne dinañu ubbil bunt bi. Waaw. Laay ñooñu ñoo njëkk xeex bi, parce que ñooñu lépp lu ñuy def ñun dañuy nekk fii, xëy na ñu ngi ci zone de décision yeeg coordination yi, waaye ñoom ñoo nekk ak askan bi. Moo xam bàjjanu gox la, moo xam relais la, moo xam ASC la, nu mu mënti demee rek, ñoom ñoo ñu gën a jege askan bi. Kon lépp lu ñu bëgg a def ci askan bi rek dañuy jaar ci ñoom. Ñu ngi leen di def, ñuy def ay VAD, mooy visite à domicile. Damay dem seeti nit ki, fekk ko ci biir këram, ma fekk ko, waxtaan ak moom ci feebar bi, waxtaan ak moom ci ñàkk bi. Ñi ngi def sensibilisation de proximité yi, ay genre mobilisation sociale, woo nit ñi, wax ak ñoom. Waaw, loolu nag xam nga jamono bi feebar bi taree sax duñ ko woon nangu, parce que dañ doon wax bu nit ñi jegante. Waaye léegi dinañ woo nit ñi, ndax bu ñu ñëwee ñu profité ci ñàkk leen, waxaale leen di ci ne bu ñu gisee seen morom ñàkku xam ne dara nekku ci ñoom, loolu dina leen sawarloo ñu mën a ñàkku. Kon nag ñoom dañoo am solo. Waaw, ma di ci profité nag di leen sant, di leen gërëm, parce que vraiment santé moom ñu ngi ciy def liggéey bu doy waar. Ñaax gi ci askan gi mooy ñu bàyyi ragal bi, ñu bàyyi xalaat bi ne que lu baaxul moo nekk ci ñàkk bi. Waaw, ñun li ma wax sànq rek, mënuñu di leen faj bu ñu feebaree ba pare di leen dugal feebar, loolu mënul nekk. Waaw, kon nag soo xamante ne bu ñu feebaree lii yëpp mënoo leen teg fu ñu tëdd, lii yëpp mënoo leen utal garab bu leen di faj, kon nag li ngay def rek mooy wàññi ñiy feebar. Waaw, loolu nag mooy waral ñiy ñàkk. Ku nekk xam na ne ñàkk yàgg na fi jële feebar. Man li ma leen di ñaan mooy ñu ñàkku. Dinañ ko jote ci district yi, dinañ ko jote ci poste de santé yi, fépp foo xamante ne xalaat nañ ne nit mu ngi fay ñàkk rek dinañ ko fa jote. Te fii ñuy def nii caravane yi nga xam ne ñu ngi koy def it dinañ fa jote ñàkk bi. Kon nag li ma leen di wax mooy ñu dem ñàkku, Te xam ne seen wér-gu-yaram la, loolu rek mooy li nga xamante ne nit ñi ne mooy l'arme, gànnaay bi nga xamante ne moo mën a rey doomu jàngoro bi ci nit.